Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dinañu ñëw ci xibaar bitim réew. Match bi nga xam Brésil amal na ko démb digganteem ak Argentine, la cay tukkee ni xibaar gannaaw bi match bi passé, ay information yu tàng jër. Wala coow la jeexul, waaye itam li nga xam ne Brésil dund na ko ni ay taga tembe, mën naa ko jàppee noonu, ay sooxe yoo xam ne daal dox na seen digganteeg Argentine ci match yi nga xam ne jot nañu ko joué te jëlewuñ ci lu leen neex. Florentino Perez ak fi mu jaar ak joueur Real Madrid ci ay neexal. Waaye équipe yi nga xam ne jot nañu qualifié ci coupe du monde bi, coupe du monde bi am na ñoo xam ne jot nañu qualifié déjà, ak ku gagné coupe du monde bi ana lan ngay am, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Nga dooree ak fii ci réew mi ak équipe nationale bu Sénégal ci match bi nga xamal ne amal nañ ko biig, ñëwoon nañ ci démb, defoon suñuy jàngat ci tënk, xam naa yaataluñ ci woon sax, waaye ñu bari wute nañu gis-gis, donte ne ñu bari partagé nañu ak ñun li nga xam ne moom la ñu gis. Waaye nag dafa am rek benn leeral bu ma doon def, xam naa dinaa faral di lire sax li nga xam ne mooy commentaire yi. Léeg-léeg gars yi partagé ay mbir yu am solo, voilà, léeg-léeg ñu daal di ñëw joxe seen xalaat ci match bi. Du ñàkk xañ na ñu ñëwaat ci loolu sax, liire leen commentaire yi wala beneen jamono incha allah. En tout cas may rafetlu xalaat yi bu baax. Commentaire bu positif moom di ko jàlle dafay am solo, bu àndeek yar ak teggin rek man dina duma am benn problème pour lire ko jàlle ko. Léegi ci kaw loolu dafa am ñoo xam ne xëy na wala am na koo xam ne yaakaar naa kenn la wala ñaar ñoo xam ne dañoo wutee xëy na déggin ci ni ma waxee. Am na ñoo xam ne foog nga wax ñaar yoon yi ñuy soo mën a soog a mën a dégg fi nga waxee. Foofu laa njëkk a leeral mooy bi nga wax ne défenseur li ñuy gën a xaar ci moom mooy mu mun défendre, attaquer deuxième la pour défenseur. Loolu moom dafa leer sax ndax défenseur la ñuy wax, défenseur kay défendre, attaquant attaquer. Loolu moom yaakaar naa ne wax bu leer la. Mais am na koo xam ne yaakaar naa ne bu déggee li may wax nii dina xam ne moom lay wax. Dafa dégguloon fi may waxee, mu ne lan moo tax ma wax ne défenseur warul attaquer. Waxuma loolu, défenseur warul attaquer moom ki kuy wax loolu, waaye dama ne attaquer deuxième la, priorité bi mooy mu défendre. Loolu la ñu ko sant, foog nga mën défendre d'abord, sooy attaquer boo mënee jàppale gars yi ci attaque bi nga dem attaquer ji. Léegi nag moom nee na Pep Guardiola bi nga xam ne maanaam dafa génn ci loola di teg ay défenseurs yu takku ci gannaaw gi. Voilà, léeg-léeg nga gis mu teg John Stones, teg ki nga xam ne mooy Ruben Dias, teg Nathan Ake, voilà, teg sax ki nga xam ne mooy Akanji. Te ñoom ñaar ñëpp buñ ñoom ñeent ñëpp bu ñuy xool ku ci nekk formation am, voilà, mën nañuy wax ne défenseur central de métier la, ci loolu la ñu ko formé. Mu ne Pep bi mu commencé loolu ba léegi ci la commencé am problème. Ma jàpp ne njumte bu rëy la. Pep bi muy def loolu ci la gagné Ligue des Champions, trophée yu bari ci at yi yëpp ci la ko gagné. Kon jàpp naa ne loolu moom moo juum wala boo xëy na xol la doon waxee. Mu am nag ay kaddu yu mu ci teg yoo xam ne dafa xaw a ñagas, moo tax ma daal di dégg maam bloqué li nga xam ne mooy commentaire am. Voilà, kooku moom jéggal naa ko ay commentaire am, maanaam noppal naa ko, nay déglu rek te bu mu commentaire yi, ndax bu commentaire yi du yegg si moom kese moo koy gis. Voilà, nit mën nga wax sa xalaat ci yar ak teggin, loolu moom amul benn problème. Man yooyu su ma gisee damay partager, damay liker comme ni ma koy defee ci ñeneen ñi. Waaye la ma ca teg moo tax ma bloqué ko, dama koy informer rek pour muy bañ a sonal boppam bu commentaire aati du yegg si. Voilà, loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko leeral, waaye waxuma woon loolu. Li ma wax loolu laa leeral léegi. Défenseur li ñuy xaar ci moom mooy mu mën défendre, attaquant yi di attaquer. Loolu buy am da ngay gis ne match bi dafay neex, joueurs yi dañuy ku nekk da ngay jouer ak xel mu dal. Mais attaquant bi bu fekkee dafa war a daw ci kaw di attaquer ba noppi itam di wàcc ci suuf de défendre ba dootul deseeti énergie, buñ jotee ci ballon bi yaakaar naa la mu war a def ci kaw du ko mën. Voilà, yéeg beeg wàcc bi dafay métti, donte ne mënul ñàkk, mais nag bu suuf gi dëgëree xel mi dafay dal ba nga xam ne moom ca kaw lay gën di bàyyi xel. Défenseur bi itam bu fekkee kaw gi teg nañ fa attaquant yu mën attaquer di ko teg ci yoon, wane seen xarañte loolu ci loolu, moom daanaka duñu ko soxla ci kaw lu bari, lu dul ay contre wala yi mel noonu mu yéeg participer dellusiwaat place am. Mais bu fekkee attaque bi dara newu fa, loolu mooy yóbbee défenseurs yi muy latéraux yi di yéeg ne ca kaw ba ñu leen di def ay contre yoo xam ne mën na leen bett, ñu jël ay bit yoo xam ne waajaluñu ko woon. Voilà, loolu mooy leeral bi. Kon défenseur défendre, attaquant attaquer. Keneen ki nag ku ci nekk maanaam leneen loo ca defal sa morom, jàppalante la, deuxième la, mais ku ci nekk la la war xam nga ko. Voilà, loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko leeral ci loolu. Maa ngi rafetlu seen xalaat yi ñëpp, mënuma leer commentaire yëpp, dama bëgg a jàll ci yeneen xibaar yi. Ku ci nekk la nga jot a commentaire liir naa ko, like naa ko, ñi nga xam ne partagé nañu gis-gis ak ñi nga xam ne it wute nañu gis-gis. Lu mooy loolu, ci Brésil la ñuy njëkk wax. Brésil bi nga xam ne démb da doon jouer diggante ba Argentine ci guddi gi, ñëpp di nelaw, Argentine jàpp ko làpp ko ba mu nooy. Yaakaar naa ne match boobu am na ñu ko jot a seetaan. Voilà, ki ko seetaan nit bu mu xëyee xëy na dégg na coow li ndax kenn xaaru ko woon. Li ko waral mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Rafinha di joueur FC Barcelone.
Moom moo lancé woon li nga xam ne mën naa ko jàppee voilà guerre la, parce que moom moo woote woon ab guerre, wala boog mën naa jàpp ne moo jaay match bi. Voilà, comme ni ko mbër yi defee, léeg-léeg ñu jaay combat bi. Raphinha jaay na combat bi, ndax kat dafa dal di dégg maam waxoon ne bu dajee ak Argentine ñoom waa Brésil dinañu leen dóor te moom sax dina dugal. Voilà, ci anam ga ma ko waxee nag, ndekete waa Argentine ñoom mbir mi métti na, am na fu mu leen yegg, taxoon na ba ñoom mel na ni loola lañ doon footballé. Match démb bi provocation bu nekk def nañ ko Raphinha boobule, jàppante nañu ak moom, xuloo nañu ak moom ci biir match bi. Otamendi carrément ci biir match bi bi muy jàppante Raphinha ne na ko da nga war a noppi, wàññil wax ji te yokku jëf ji, lii la ko wax ci biir match bi. Bi jongante gi jeexee coow li jeexul, biir match bi yëpp daanaka ay xeex la. Boo gisoon ni ñuy football da nga xam ne Argentine lii ñuy football nii am na lu ne ci ginnaaw, waaye nag ñoom dëgg-dëgg ñoo mën Brésil, ndax dañu leen dóor ba war ci seen kaw 4-1, muy match boo xam ne ñu waa Brésil xëy na xaaruñu woon score bu ni mel. Brésil nag mu mel ni am na jafe-jafe dóor Argentine ci at yile, ndax bu ñu bàyyee xel juróomi match yi ñu mujjee football, résultat bañ ci am bu gën a baax mooy match nul, benn match nul. Bu ko moyee ñeent yëpp dañu leen dóor, waa Argentine ñooy dóor Brésil. Kon mu mel ni xëy na loolu dem na ba commencé métti xolu waa Brésil, moo taxoon xëy na match bi am fu mu leen toll woon. Waaye nag ñu gis ne waa Argentine kat ci jamono bi neexuñoo dékku, te nag démb war nañu ko lool ñi waa Brésil. Voilà, léegi nag bi match bi jeexee ku ci nekk ñëw nga ak say commentaire, voilà, wax li nga xamante ni xëy na moom nga jàpp ne moo indi coow lii. Julián Alvarez bi nga xam ne moom dugal na ab bi démb attaquant Atlético de Madrid, match bi jeexee li mu wax mooy ki nga xam ne mooy Raphinha dafa war a wàccee boppam, voilà, ci li nga xam ne mu ngi koy wax. La mu ca yokk mooy waaye démb jël na bind bu tooy, loolu la wax de, nee na jàng na bind bu tooy xepp, mu ne démb jox nañ ko leçon, voilà, ndax wax yi nga xam ne xëy na doon nag wax Julián Alvarez mu wax loolu. Bu dee dibbu nag Emiliano Martinez gardien Aston Villa boobu li nga xam ne mooy gardien Argentine bi, moom itam bi match bi jeexee wax na, voilà, li mu wax mooy daal ki nga xamante ni mooy Raphinha dañ ko war a yaraat, moom loolu la wax. Maanaam ñoom door nañu Brésil, waaye mel ni ne ba tey seen xol seddul, ndax xëy na li dima Raphinha waxoon mel na ni daal métti na ci seen xol. Moom Emiliano Martinez ne la ne Raphinha ku ñu war a yaraat la, dañ ko war a yar, ndax kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati daal xëy na am na fu mu ko toll. Mu ne moom de ci li ñu ko jàngal moom mooy nay wax après match, moom Emiliano Martinez mu ne moom après match day wax de, waaye wax avant match mu ne moom loolu dafa jàpp ne moom yaruñ ko ci loolu, moo tax ki nga xam ne mooy Raphinha dañ ko war a yaraat. Kàddu la goo xam ne ci moom la jógee. Leneen lu ñu mën a yokk ci loolu mooy Brésil bi mooy njëlbeen bi yoon mu dal di encaissé 4 buts ci benn match éliminatoire mondial. Voilà, coupe du monde ñuy waajal li nga xam ne moom la ñuy wax compétition boobu la ci qualification yi, Brésil joué ci ab match encaissé 4 buts mosul am, bi muy njëlbeen bi yoon. Voilà, kon mu mel ni maanaam ñoom la ñu doon bañ lu ko gën a métti moo leen dal, door nañu leen, waaye score bi it luur na, diis na maanaam. Te loolu nag ki leen ko teg du kenn ku dul Argentine bi nga xam ne at yi moom tënd leen. Léegi coupe du monde boobule am na ñoo xam ne jot nañu qualifié. Argentine bi ma leen wax léegi ne door na Brésil moom qualifié na, ndax xam nga ñett ñi nga xam ne ñoo dalal compétition bi la muy Canada, Mexico ak États-Unis d'Amérique, ñoom déjà qualifié woon nañu. Waaye nag Japon moo qualifié waat encore gannaaw ñooñu, ak ñii di waa Nouvelle-Zélande, moom la ñuy wax New Zealand, ñoom dal dañuy qualifié. Iran qualifié nañu ak Argentine. Kon lu mel ni fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen, lu toll ci juróom-ñaari pays jot nañu seen ticket ngir war a mën a jouer ci li nga xam ne mooy mondial boobu. Ñi ci des war a xëccoo Europe moom dañuy soog a tàmbali seeni éliminatoire. Afrique ñoom départ nañu bu yàgg, ñu ngi ci yoon wa, waaye ñii ñu leen tuddal ñoom jot nañu seen ticket. Bu dee Amérique du Sud googu kon Argentine moo ca jotagum ab ticketm gannaaw bi mu jiitoo ki topp ci moom lu toll ci 10 poñ, gannaaw ndam li nga xam ne kon ni ki démb am na ko ci kanamu Brésil. Li nga xam ne moo ay ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy amal te mu ñeel li nga xamante ne mooy gone yi am 20 at muy U20 yi, Côte d'Ivoire ñoo ko doon dalal. Côte d'Ivoire googu ne nag fi mu ne nii dañoo génn ca loola, maanaam daal compétition boobu nga xam ne ñu ngi ko waroon a amal filee ci bés yàggul dara. Voilà, jamono bi nee nañu Côte d'Ivoire rocceeku na ca, te fi mu ne nii ñii di waa CAF ñu ngi wër ana fan la ñu mën a jaar ba sauver li nga xam ne mooy compétition bi lee. Loolu nag nee nañu autorité yu Côte d'Ivoire yi ñoo dal di jël li nga xam ne mooy décision boobule. Fi mu ne nii ñoom nee nañu duñu organiser li nga xamante ne voilà mooy Coupe d'Afrique boobu nga xam ne ñu ngi ko jagleel gone yi am 20 at jëm suuf, muy xibaar boo xam ne neexul te li ci des bareetul. Voilà, fii léegi weer yu néew la kay di xibaar baa ngi xamal ne ñii di waa CAF ñi ngi wër fan lañ ko war a mën a defe jee. Xanaa ñu dem Cameroun, Cameroun bi nga xam ne ñoom organisé nañ fi ne lii di Coupe d'Afrique bu yàggul, xëy na seeni stade waraguñu rap, ndax kat li nga xamante mooy compétition boobu kat aj ko ba jëmaat déwén tam mën na nekk lu doy waar, ndax déwén li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations muy mag ñi dafay am. Loolu nag nekk loo xam ne kon fi mu ne nii mbir la moo xam ne ñii di waa CAF xamaguñu fa ñuy teg seen tànk, buñ ci amee yeneen i xibaar dinañu ci dal di dellu siwaat. Brahim Diaz moom nag nekk gone gi nga xam ne voilà bi mu tàmbalee jouer ak Maroc yàggul.
Waaye nag jamono bi nee nañu de 10 match la fa joué gum, 10 match yi de 10 bal moo ngi ci tànkam xaat. Moom daal Afrique moom dafa mel ni ku ko yàgg football, dafa ñëw rek bokk. 10 match yi nga xamante ne joué na ko moom kooku nga xam ne voilà moom la ñuy wax Brahim Diaz, marqué na ci 8 buts ak 2 passes décisives ak ñi di waa Maroc. Loolu nekk loo xam ne gars yi ndorteel bu ama am solo la. Maroc nag bu ngeen bàyyi xel mondial bi passé defoon na jaloore de, yeggoon na ci coupe du monde ba foo xam ne benn équipe bu africain mosu fa yegg, muy demi-finale, joué sax troisième place. Kon loolu li muy wane mooy Afrique xëy na jege nañu lool ngir gagné mondial ba, ndax du Maroc kon moo war a delluwaat romb fa fa dem final sax mën na nekk de, ndax bañ ca jógee ak léegi nag seen équipe bi xëy na ci Coupe d'Afrique des Nations bi moom defuñ ci lu am solo, ndax ñu ngi leen doon xaar ñu la ñu wane ca coupe du monde bu ñu wane ko ca CAN ba. Waaye daal comme ñoom mel na ni xëy na tubaab bi lañ gën a yëpp ka seen mbokk africain yi, te jamono bii nag seen équipe bi dëgër na dëgër goo xam ne du ñàkk bañ ci yeggee ñu war a mën a yokk seen jéego. Jamono bi daal ñuy waxee yéen am nañu ay renfort te Brahim ñii ci la bokk, comme ni ñu leen ko waxee am na 8 bal ak ñaari passe décisif ci 10 match yi mu fa jot a football. Clubam ba nag muy Real Madrid, ki nga xam ne mooy seen président bi ñuy wax Florentino Pérez, dañoo jëlee tey ci Fabrizio Romano mu ñuy xamal ne moom dafa neexal joueur Real Madrid yëpp. Voilà, bi ñuy dooree ñi di waa Atlético de Madrid éliminé leen ci Ligue des Champions bi, Florentino Pérez xolam dafa sedd ba maanaam joueur bu ci nekk daf la jox lu toll ci 250 000 d'euros. Maanaam loolu koppar yu takku la de, loolu la daal di jox joueur bu nekk. Loolu nag xam ngeen ne gars yi bu ñu koy xayma ak joueur Real Madrid ni ñu baree, loolu xaalis bu bare bi, loolu millions yu dul jeex la. Gannaaw bi ñu dooree Atlético de Madrid ba taxaw ci li nga xamante mooy quart de finale yi, xam nga ñoom ñaari club yi ay dëkkandoo lañu, mais nag maanaam kujjee gi dafa metti foofa ba nga xam ne jàpp naa ne ñi di waa Real moom ni li dox seen diggante Atlético sax goo mën a dox na seen diggante ak Barça, ndax Atlético dañu leen def morom te ñoom jàpp nañ ne duñu seen morom. Moo tax gannaaw bi ñu leen éliminé, voilà moom ko di Florentino Pérez daal dinay dàmp joueurs yi ku nekk lu toll ci 250 000 d'euros. Bayern Munich seen joueur bi ñuy wax Alphonso Davies ndeysaan dafa am blessure, moom mi nga xam ne de bu yàggul rek la yokk contrat ba club boobule. Voilà, nee nañu am na rupture de ligament croisé moo ko dal de. Rupture de ligament croisé daal dal na ki nga xam ne mooy Alphonso Davies bi nga xam ne yàggul dara ci la am déggoo diggante ma Bayern yokk contrat ba fi mu ne nii. Kon mën nañu jàpp ne saison jeex na, ndax at mi sax dina ci footballaat, foofu la coow li nekk. Lum néew néew daal, maanaam gàtt gàtt moom 6 weer dina ko toog te du ko football. Te nag léeg-léeg ñu wax loolu mu dem atum yàlla moo xam ne di nga ko toog, ndax loolu balaa ngay wér bay nekkaat ci forme ba dellu si dafay jël temps. Moo tax loolu xibaar la boo xam ne gars yi neexul pour ñi di waa Bayern Munich ak kii di Alphonso Davies gannaaw blessure boobu nga xam ne gars yi dal na koy dal. Ok, dañuy delluwaat Real Madrid googu nga xam ne jamono bii dañoo yokk li nga xam ne mooy contrat wu kii ñuy wax Raúl Asensio, muy gone gi nga xam ne kat jamono bii dafa foqarte place am ci axe bi, maanaam ca défense ba. Moom nag ne nañu de jamono bi ñuy waxee ak ñi di waa Real xaatimal nañ ko contrat bu yees ba koy yóbbu ba 2029 xaat. Te nag ñu ngay waxtaanee beneen contrat boo xam ne nañu maanaam fileeg juin dañ ko xaatim. Mbir mi nii la tëddee, moom contrat bu yees bi mu signé ñu ngi xam ne clause libératoire bu toll ci 50 millions d'euros la, maanaam yi signé na contrat bu ko yóbbu 2029 de. Yokk nañu it li nga xam ne mooy salaire am, waaye nag clause libératoire bi 50 millions la, maanaam bu amoon beneen club bu ko soxla ci jamono bi te moom mu bëgg a dem, kooku bu tegee 50 millions d'euros Real Madrid dootu ko mën a téye. Voilà, loolu la ñuy tuddee release clause. Léegi nag ci kaw loolu ñi di waa Real seen xel dalul ba tey, ndax gis nañu ne gone gi kat xaatimal na ci contrat mais mérité na lu ëpp lii. Kon nag danañ ko yokkalaat beneen contrat boo xam ne xam ngeen ne boobu beneen deal bu gën a am doole lay doon. Danañ yokk at yi yóbbu ko ba 2031, kon dafay nekk 6 atu contrat kon su boobaa. Te xam naa ne salaire bi it danañ ko yokk ba nga xam ne dina tolloo ak dayoom, waaye clause libératoire bi it danañ ko dal di yokk, nga xam ne su boobaa moom gone gi dina gën a am dëgër laa jàpp ci lu dëgër ngir des ci équipe boobu, ndax moom yéenam yépp mooy des ca Real Madrid. Te waa Real nag gis nañu avenir ci gone gi nga xam ne ñoom ñoo ko yar jàngal ko football ba tey jilee mu nekk fierté di xëccoo ak i mag yi jëmm li nga xamante ne mooy poste ci li nga xam ne mooy axe central bi. Kon contrat bu njëkk ba signé nañu ko, ña ngay waxtaane beneen ba te nañu liy des bareetul. Voilà, fileek juin dinañu xaatim beneen contrat bi mu toll ci 6 at. Maa ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees wala ni topp Sen Sport 221.